Bon, campagne bu xaw a délicat. Campagne bu xaw a délicat, bu metti te mettiwul, mais bu PM amul information yëpp. Sérieusement, Ousmane Sonko joxuñu ko information yëpp. Waaye ci réalité pèlerinage, c'est-à-dire que gis nga li ñuy wax regroupement. Aziz Kébé moo ko fi indi pour permettre xëy na ñu gën a am doole, am ay agrément ñu wala IATA ñu supporter ñeneen ñi ci des. Mais loolu conséquence bi mu indi mooy dafa yàq aj gi, ay quota wu 15 personnes, ay quota wu 10 personnes, ay quota wu 20, dugal ci ay lëndëmte yoo xamante ni bii ci bépp kilifa gu ci mus a jaar am nga quota, utal sa jabar, utal sa jarbaat, utal sa doom ci quota yooyu nga xamante ni bii xëy na boo yóbboo ujaaj bi nga ci am bénéfice 100 000 wala 200 000 yu mel noonu. Donc aj màkk dafa am, dafa laaj ñu def ci audit bi ci des mooy lay wan ni joxuñu PM information yépp mooy wàllu IATA yi. Le pèlerinage a ses réalités. Du question agence bi am IATA moom mooy ki capable pour organiser pèlerinage. Dafa am ay exigences yu nekk Arabie Saoudite yoo xam ni du régularité agence bi ci réew ba mu nekk mooy adopté ak li ñu laaj ci pèlerinage à la Mecque. Donc du côté boobu. Bi ci des mooy dafa laaj audit. Wàllu étudiants yi, c'est à vérifier, ndax man la joxuñu PM la bonne information. Étudiants yi, li tax man gëw ma ni gouvernement ba Arabie Saoudite moo bañ, parce que depuis 2011, je dis bien depuis 2011, def na 13 at ren la boobu amuloon délégation générale, commissariat général au pèlerinage moo fi nekkoon. La ñu commencé ay benn benn autorité di siis étudiants yi ci ñu participer ci pèlerinage, am ñenn ñu leen di xañ ay badge, am ñenn ñu di leen jaay ay badge, am ñenn ñu di leen àtte ñàkkal ba mu xawoon indi ay tiraillement. Ñu dem Màkka yóbbu ay nit fii Sénégal Arabie Saoudite, ñu mënta encadrer seeni nit yi bopp. Par exemple, ma yóbbu Moussa Thiam ak Khalifa Fall te mënuñu encadrer, ak dem ba Màkka ma jël fa ay étudiants yu ma demandé muy quota bu ma Arabie Saoudite jox, bu ci gën a noppale. Ñoom dañ doon jël fii ay nit di leen yóbbu. Li ñu ni Arabie Saoudite dafa jël dogal aaye ñu jël ci étudiants yi def, man gëwuma ko jusqu'à preuve du contraire. Man gëwuma ko, je dis le contraire, gëwuma ko de, parce que réew bu mu doon am na droit bind ni suñu étudiants yi nekk Makka wala suñu étudiants yi nekk Médine dañu ci soxla benn nombre nangam. Xam nga, boo gisee li tax Arabie Saoudite doon xaw a opposé wu ci côté boobu, dañu gis ni boo nekkee Makka def fa 5 ans pour jàng, ajoon nga daaw, ren boo bëggee ajiwaat da ngay encombré te doo bokk ci quota bi nga xam ni moom la ñuy utal ay lal mun naa ak Médine. Te boo ñëwee bëgg dëkk ci tente yi da ngay encombré parce que beneen place de plus nga te fayeluñ la. Loolu moo tax ñu ni boo ajee benn yoon ajiwul ngay ajiwaat. Du ñu dañuy bañ étudiants yi encombré pèlerins yi ba teelee na nekk nekkin bu sell. Mais étudiant bu Sénégal bu ñu leen écarté à 100 % ci pèlerinage booy caaf xam ñuy dimbali ujaaj yi ci puce yeeg monnaie yeeg, xamale leen ak commerçant yeeg, wax leen prix yi, parce que ñun encadreur yi mënuñu lépp. Benn nit bu 100 personnes nekkee, bu nekkee interlocuteur 100 personnes, bu gisee étudiant bu ko ci dimbali day baax.
Bien sûr.
Man daaw bi may dem Kulu Ziar, dama ànd ak ñetti étudiants sénégalais yi nekk foofu, ñoo ma lijjantil ay bus, parce que da nga koy xam mais da ngay sonn, ñoo lay lijjantil ay bus, ànd ak yow, ànd ak pèlerin yi. Daaw Yàlla xam ne man waxtaanu ma sax route bi ñu demee Kulu Ziar. Xale étudiants yi ma ànd la ñoo doon waxtaan ak nit ñi dikk yi. Moo tax ma ne joxuñu le PM, joxuñu ko la bonne information. Bàyyi délégation bi li mu dul wax dëgg dafa bari te ñun xam nañu lépp. Moo tax bu dafa laaj audit boobu man góoma ko. Nañ ci dellu soit bi ci des mooy banque, ça n'a jamais existé sur terre. Même boobu dañu ne Arabie Saoudite moo ko exigé, mais man maa leen défier, man loolu góoma ko. Arabie Saoudite moo la jox quota, moo nangul voyage privé bi, mu ñëw jël ay hôtel, jël ay lépp, Fay ay taxes saoudienam, maanaam Arabie Saoudite moo ko nangul mu convoyé ay ujaaj. Ba noppi ñu ni Arabie Saoudite nee na bépp voyagiste na ngeen def seen virement ci benn compte banque kese, benn compte banque boo xam ñaari nit dong ñoo ci am accès. Waaw, man damay convoyer 500 pèlerins. Ma war a fay hôtel, war a fay taxe saoudienne, war a fay nangam, war a hôtel Médine, hôtel Makka, war a fay tente Munna, war a fay tente Arafat. Léegi ñun ma da ngay def virement wu xaalis. Xaalis boobu mooy def virement, ñaari nit dong ñoo ci am accès. Waaw, kenn mooy dem dekkee sa xaalis à mon absence, mu fayal ma lépp. Moo tax fi nekk nii PM bi muy def rencontre bëkk démb, waroon nañoo décompter ñaata voyage privé ñoo fa nekk. Ñoom ñëpp ñu ngi màkk jaaxle. Waroon nañu dénombrer ñaata voyage privé, ponkal voyage privé ñi mën ñi nga xam ñoo téye aj màkk gi. Nañu xool ñaata ñoo nekkoon ci rencontre ba. Ñëpp a ngi màkk di lijjanti seen bopp, parce que benn nit wala ñaari nit donc war a jël lu toll ci 50 milliards mu aw ci benn compte, ñu koy distribuer, dem fayal kii hôtelam, fayal kii lii, fayal kii lii, defal kii virement. Mais duñu bàyyi kenn ku nekk la amoon am nga xam ne fii ngay nekk Sénégal, téye sa ordinateur, def sa virement ci sa compte ay ban, nga fay sa hôtel, fay sa ay bus, fay sa lépp, sa portail verte, nga dem jëli sa visa électronique, jox ko say ujaaj. Tout court, loolu moo gën a yomb. Te dañu ni benn compte boobu Ousmane Sonko dellu siwaatu ci mooy est-ce que wax nañ ko fa wala déet. PM na xam ni bépp xaalis bu jógee Sénégal dugg Arabie Saoudite ren, donte woon ni 200 agence la wala 300 agence, ci benn compte la xaalis boobu jaar. Ñu ni compte boobu général Dia moo ko fi ubbi woon, nañ ko tëj. Après général Dia nekkatu fi, après Aziz Kébé nekkatu fi. Mais la moo tax bi ko général Dia ubbee, pratique bi ci am ren amul woon booba. Pourtant ba ko général Dia ubbee, teewul Sénégal yépp ku ne da nga doon gérer sa pèlerinage ni mu jaadoo, dem toppatoo si ay virement, aw fi nga war a aw, mu assasa aw wukkala, aw fépp, fay sa ay li nga war a fay lépp, yow ak mu assasa nga finaliser sa lépp, ñibbisiwaat, convoyé say ujaaj ngeen dem. Daaw amoon nay jafe-jafe, ren la nar a ëppi jafe-jafe.
Ah bon?
Oui.
Même après les propos.
Mais sa business bopp yaa koy gérer sa bopp.
Ah bien sûr.
Ay milliards, ñaari nit dong ñoo am accès ci compte banque. Compte banque boobu aussi man gëw ma ko nii waa Arabie Saoudite ñoo ko exigé, gëw ma ko. Bi ci des mooy wàllu quota yi. J'interpelle le gouvernement, maa ngi wax président Ousmane Sonko, nañu fexe ba bu ñu wàññi quota bu Sénégal. Te ñii tànk yi ñuy dox nii ak li ñu ko jox comme information, du ñu atteindre quota bi ñu may Sénégal muy 10 500 xaw ma ñaata, 10 800 xaw ma 53 xaw ma 12 000.
12 800.
12 800 lañ ko à peu près, du 12 800 de 10 850 et quelque la. C'est que daaw dañu amoon ay ujaaj yu ëpp 10 000 yi ñu mayoon. Ñu ñaan Arabie Saoudite ñu defal ñu relance, jox ñu ay visa, jàppandalal ñu ay visa yu ñu mën a yokki suñu ay ujaaj, moo ko yóbbu woon ba 12 000. Te loolaa indi problème yi amoon mun naa daaw, parce que fekkoon nañu fayal ñi woon dem 10 000 ya ay tànt. Ñi ci des, est-ce que fayal nañu leen? Waa Arabie Saoudite nee nañu Sénégal daa fayalul ñi amul ay lal, mun naa fayaluñu leen fa ay lal. Ñuy augmenté di wax ay quota wu 12 000, d'accord. Bu fekkee kon li ñu rajouté woon daaw dindiwuñu ko, dañ téye foofu quota bi, mais dana jógee kon 12 000 wala 10 000 wàcc ci suuf, parce que Arabie Saoudite nag bu sa quota yokkoo mën na la yokkal. Bu sa quota wàññee ko day xam ni matatoo pour combler, parce que bul fàtte ni ñoom dafa am benn nombre boo xam ni moom la ñu accepté ay nit di fa ñëw Màkka pour pèlerinage bi. Li ñu la jox yow, bu fekkee mënoo ko feesal, dañ koy jël jox ko beneen réew boo xamante ni bi ay ujaajam ya nga toog di xaar. Loolu nag ay facteurs yu bëri am na ci. Bu njëkk bi mooy banque islamique war na yokk billet yi nga xam ci lay liggéeye ak agence yi, gouvernement bi jënd ko pour compléter quota bi, parce que li war a dem ci suñu quota du ñëpp ñoo mën a jënd seen bopp ay ticket. Donc loolu phénomène la bu fi, loolu réalité la, maanaam phénomène réalité bu musa am Sénégal. Nguur dafay maye ay billets pour ñu fatt trou bi fi am. Beneen bi ci des, PM joxuñu ko aussi la bonne information ci Air Sénégal. Air Sénégal noppiwul pour def pèlerinage. Je dis bien noppiwul. Xam nga kañ la Air Sénégal gëj a def pèlerinage? Sénégal Airlines la woon sax, du Air Sénégal bi fi Karim Wade créé woon 2012 xuma 2011.
Donte woon ni après nag ci agent yi desoon ci Sénégal Airlines, am na ñu doon liggéey ak Flynas ndax ni ñu amee expérience ci wàllu pèlerinage. Boobu Sénégal Airlines, Air Europa bu Espagne la doon loué, moo ñu doon yóbbu Màkka. Man def naa ci benn Màkka, vol direct la woon. Air Europa boobu, après bi ñu daggee contrat bi, Sénégal Airlines amatul doole. Ci la ñu commencé di jël Flynas, ñeneen ñi di jël vol régulier yi, ay Dubaï, ay Emirates, Turkish, Ethiopian, Kenyan ak yooyu noonu. Comme xam nga. Léegi Air Sénégal bi ñu ko créé ak léegi mus sa def pèlerinage, donc noppeegul. Dafay sukkandiku ci expertise ak expérience su élément yi nekkoon Sénégal Airlines te xëy na am connaissance ci wàllu pèlerinage, ñu sukkandiku ci ñoom. Mais dañuy louer avion. Parce que li ñu bëgg a yóbbu ci ay ujaaj, 4000, 5000, muy xaaju ujaaj yi, bu ñu ko bëggee lëkkatloo ak Flynas par exemple, ñu war a yóbbu 8000 ujaaj, du benn appareil ngay utiliser.
Même pas.
Au moins di nga am ñaar wala ñetti appareil yuy def rotation bi pour ñu mën a respecter date bi nga xam ni moom la ñuy vider ujaaj yi pour ñu dem. Léegi Air Sénégal boobu nga xam ne noppi na, bu ñu ko nee par exemple da nga yóbbu 5000 ujaaj, mais ñu préparé ko ci quota bi Sénégal am, mu dem uti ay avion, par exemple mu dem jëli Air Europa. Après bi ñu ñëwee, mu gis ni ñi jënd billet ci 3000 lañ toll, parce que li tax ñu toll ci 3000 mooy kenn matalul sa quota. Léegi moom nan lay def seen Air Sénégal? Day liggéey perte.
Bien sûr.
Est-ce que bu déwénee dana liggéeyaat? Bu ñu nee noppi nañ, dañuy naxaate, noppee guñ. Donc boo toogee ak kilifa, da nga koy wax li nekk sa ay problème pour mu jéem ci trouver solution, mais doo ko jox benn yoon bu muy jaar pour jël ay dogal yu metti yoo xam ne ñëpp ci nekk victime, ba ci gouvernement bi da ci nekk victime, parce que gàcce lay doon ñu wàññi quota bu Sénégal. Loolu baneen la. Baneen bi ci des, wax nañ ko, étudiants yi, encadrement bi de façon globale, lan mooy problème mu pèlerinage bi? C'est-à-dire dañu war a auditer pèlerinage ci assurance bi. Maa ngi lay wax étape de Dakar fi muy commencer. Chaque pèlerin buy dem, daggal nañ ko assurance, sans compter assurance de voyage bi, parce que booy assurer avion rek, booy voyage rek moom, c'est normal da ngay am assurance de voyage. Assurance boobu ban la? Assurance pèlerinage la wala lan la? Question. Bépp ujaaj buy dem, defal nañ ko vaccin. Vaccin bi 5000 francs la. Man bu ma vacciné woo daaw, ñaata at lay toogaa du ma vacciné wu? Est-ce que dugaluñ ma ci même base de données bi nga xam day wane man vacciné wu na? Imagine 10 000 personnes bu ko nekk, bu ñu dee jëlee ci ku nekk yow 5000.
Loolu du
Kan mooy fay Institut Pasteur wala beneen institut bi gagné vaccin yi nga xam moom la ñu war a vacciner pèlerin yi war a dem Makka? Man vacciné wu ma, vacciné wu woon na. Dafa war a leer, c'est-à-dire étape de Dakar muy fii ñu nekk nii, dafa war a am audit ci anam gi ñuy jëfandikoo pèlerinage de façon globale. Loolu moo tax vraiment man suivre naa du début à la fin conseil interministériel. Ñi toog jàkkaarloo ak premier ministre xam nañu li xew. Mais waxuñu ko ko.
Pourquoi waxuñu ko?
Ñoo xam pourquoi waxuñu ko ko, ñoo xam.
Est-ce que ñoom tey quota au Sénégal ñu wàññi ko seen arrangement la?
Arrangé wul gouvernement bu Sénégal, parce que lay nekk ci seen ay détracteurs, ñu ni ñaw.
Waaw.
Échec ngeen, échec ngeen. Moo tax ma ne information yi Ousmane Sonko joxe yëpp nañ ko vérifié waat. Étudiants yi dañ leen aaye, pourquoi virement ci benn compte bu ñu nii Arabie Saoudite moo nii bépp xaalis, loolu amul. Bari na li ñuy tuumaal Arabie Saoudite, fekk na loolu amul. Fokk ñu xool ci gan anam la ñuy ne. Premier ministre nee na suñu aj Màkk dafa cher. Lan moo tax? Kan mooy négocier ji tant yi ñuy dëkk mun naa ak matelas yi ñuy tëdd? Kan kooku na lijjanti loolu. Beneen bi ci des mooy waa Bénin, waa Ghana, waa Mali, waa Guinée, wax naa ko fi, dama koy waxaat, gémmiñ day wax dëgg mbaam wax safaan. Hôtel yi Sénégal di dëkk, yeneen réew yooyu dëkkuñu fa. Mënuñoo tolloo ak ñoom benn package, nañ waxante dëgg. Mënuñu tolloo ak ñoom benn package. Mais kenn osé wul wax ko premier ministre.
Ni ko ñun hôtel yi ñuy dëkk bokkul ak hôtel yi ñooñu di dëkk. Hôtel yi ñooñu dëkk mooy hôtel yi commission nationale bu Sénégal bi jiite aj fa muy dëkk. Ci ginnaaw Haynouza am na quartier bu tudd Haynouza, fa la ñuy dëkk ñoom. Foofu mën nga fa am hôtel bu xaw a gën a moins cher. Waaw kay, li nekkoon taxawaayu gouvernement bi nag wala commission nationale, mu ni yéen ñëpp kaay leen dem Haynouza, ñu transformé ko quartier général bu pèlerinage bu Sénégal. Haynouza, bu ko defee bu ñu fa amee 10 hôtel, njëg gi dana gën a yomb. Ujaa ji daañu xam lu ñuy déparé dem Kaaba ga, parce que Kaaba ga tawaaf moo ci ëpp solo, maanaam aj bi. Mais quartier yëpp am nañu ay jàkka ak juma, ñuy coordonné xool lu ñuy ajee. De ce fait que ñu xam ñu am quartier boo xam ne Sénégal moo koy moom, logement yi dana yomb ba nga xamante ni bi du ñu coûter dara. Loolu dana impacter package bi.
Bien sûr.
Mais bul fàtte ni aussi dafa am agence yoo xamante ni bi Arabie Saoudite dafa tabax ay hôtel yoo xam ni ci Kaaba gi la nekk, yoo xam ni daf koy louer parce que hôtel d'affaires la. Léegi nag am na voyagistes yoo xam ñoom dañu naan ko mën a fay 10 millions pour dëkk ci hôtel yooyu ba noppi def benn séjour bu 2 semaines. Bu la jaralee da ngay jël première classe, voyager, fay 10 millions, dëkk Zamzam, tiim Kaaba gi, sa néeg am haut-parleur, wala nga dëkk Marriott wala nga dëkk Hilton. Voilà la réalité. Loolu nag yoonu kenn nekku ci.
Nit ki la en personne.
Waaw, loolu moom yoonu kenn nekku ci. Beneen bi ci des, li lay wan ne joxuñu PM la bonne information, dafay mel ni aj Màkka dafa jafe. Alors Baye Moussa, yow tey nii, yow kese nga jël sa passeport dem Arabie Saoudite, dem ambassade Arabie Saoudite, mun nga am visa wu un an. Yow donc mun nga am visa wu un an. Moo tax bi PM procédé ci affaire IATA yi ak yooyu, ma ni comprendre parce que joxuñu ko la bonne info. Looy doy IATA? Yow moom da ngay dem ambassade fay ut sa visa wu un an boo xam ne date bu la neex, période bu la neex dem umra ji. Mais mawsimul xajji la ñuy wax, mawsimul xajj avant tabaski, la veille, non, bu ñu nee ginnaaw suba la, avant veille bi, avant veille ngay fanaani Muna, veille bi ngay yendu Arafat, guddi gi nga fanaan si Musdalifa, fajar gi nga ñëw mën naa sànni jamra ci jamonoy zawal. Am nga yeneen ñaari guddi yooyu fanaanaat mun naa, guddi gu ne nga sànni ji jamra. Ñetti guddi la Yàlla ni fu man ta'ajjala fala junaha alayhi. Boo yàkkamtee yemal ci sa ñaari guddi. Diggante 2 fan avant tabaski, 3 fan après tabaski, aj Màkka jeex na.
2 jours avant, 3 jours
Bu la rëccee, déwénati.
Ok.
Mawsimul xaj lil xaj ayaamal mahdud, ayaamal mahdudat, foofu la yam. 2 jours avant tabaski, 3 jours après tabaski, foofu la yam.
Muy 5 jours.
Foofu la yam. Am na sax ñu ko tënk ci kat. Foofu la yam. Bu ko paasee, déwénati ngay ajati. Bokkut ak umra. Bu fekkee ay yaata wala ay agence wala ñu foog ni dañu ko bëgg a contrôler ci wàllu billet yi, réalité bi romb na foofu, romb na foofu. Parce que fii Sénégal, sénégalais boo fëgg am na visa Arabie Saoudite, parce que Arabie Saoudite moo ubbi ay buntam, dafa bëgg a def comme Dubaï. Loolu moo tax d'ailleurs yow bu fekkee da nga am visa ziar, période bii nii Arabie saoudien yi du ñu nangu nga ñëw Màkka. Dañ naa ñi def umra ñëpp am autorisation def ziar, nañ leen écarté pour xajal duyuf Rahman. Ñooñu la ñuy wax duyuf Rahman, mooy ganu Yàlla yi. Parce que aj mu ëpp doole umra, aj mooy farata, umra sunna la. Loolu nag réalité bi ci nekk bàyyi fokk ñu génn dëgg ji, wax premier ministre li am. Aj màkk gi bari nay jafe-jafe te voyages privés yi tiit nañu. Banque islamique moo préfinancé seen aj te quota bi motul. Agence yi amuñu quota bu ñu mën a fay banque islamique. Ñoom ñëpp a perte de départ guñu. Ku la wax lu dul loolu waxu la li am. Léegi nag bu ñu mënee ñoom sollicité, bu ñu mënee perte ba noppi muñ ko toog ci kanam ministre ak premier ministre, après jox ko beneen information bokkut ak boobu, nanguwuñu dañoo perte. Ñoom ñoo xam. Ñoom ñoo xam. Waaye li wér moo di nii, wax dëgg Yàlla, man de li ma waxoon démb laay wax tey.
Toujours sama ay pensée day tënku ci dooleel ñi fi nekk seen wàllu politique. Parce que dama bokkoon ci ñi gëmoon changement wu ñi fi nekkoon pour ñu changer lépp ak démarche yépp. Mais dóor yi ak toog ci kanam autorité, doo wax dëgg, doo ko jox la bonne information. Muy wax ñoom voyage privé yi, billaahi, ñoom ñëpp bi ñu génnee, ñoom ñëpp doon reetaan Ousmane Sonko bi ñu waxee affaire IATA, bi mu waxee affaire IATA. IATA ñi ko am Sénégal bariwul de. Bi mu waxee affaire agrément, na dem ministère du tourisme mu laaj ñaata agence tey yu yóbbuwaate màkk ñoo fa am agrément. Ñu bëri jëlaat nañu seen 5 millions ba lekk xaalis bu yàgg.
Ah bon?
Mooy yow dama bàyyi. Booy màkk dafa am ay réalité. Moom premier ministre jox naa ko autorisation mu dem laaj information ci voyage privé yi, ñen ñoo am caution pour am agrément au ministère du tourisme. Gars yi lekk nañu seen xaalis bu yàgg. Beneen réalité la boo xam ni campagne bu gàtt la, ñu war leen encadrer, mais gestion générale bi, muy délégation générale au pèlerinage, moo war a plaider waa Sénégal ak agence privée yi bañ leen a jàppee ay concurrent, di leen teg lu ñu antanul, te bu ñëwee wax lu dëkk ci seen kanam. Ay Arabie Saoudite moo jël décision bi, moo jël, mais Arabie Saoudite bu jëlee décision boobu, yow doo def bras de fer ak moom ni ko lii mënta nekk, parce que Arabie Saoudite moo la soxla. Yow soxla nga Màkka, mais moom moo la soxla, parce que yaay luye ay hôtelam, yaay naan ndoxam di ko jënd. Chaque pèlerin, ujaaj bu nekk, boo génnee paquet am ba noppi ak lu mu ko mënti dagge, 6 millions, 7 millions, 8 millions, moo xam, mais bu génnee paquet ba noppi, lu néew néew dana bàyyi 1 million Arabie Saoudite ci ay sëriñ ak ay nangam nangam. Donc ñoom ñoo ba gën a bénéficier wu. Mais li wér te wóor mooy anam gi ñu procédé. Man ñi ma gis ñu toog, wax dëgg Yàlla, ca jotaay ba, ñi xam réalité bi waxuñu dëgg wala waxuñu PM li xew.
Lan moo leen dugal ci loolu quand même? Pourquoi loolu ñu xam ko ba pare mu wax comme ni nga ko waxee IATA?
Est-ce que bëgg nañu ñu réussir? Est-ce que bëgg nañu ñu réussir wala déet? Moo tax maa ngi alerter toujours. Defe naa ni c'est la première fois Ousmane Sonko taxaw jël décision politique mu opposé wu ci. C'est la première fois. Te bañ mu échec donc moo tax, parce que nii ñu procédé pour dem pèlerinage, dañuy échec. Je te le dis, dañuy échec, dañuy échec de. Lan moo tax banque islamique deful ay bons yu doy yi mu doon defar chaque année? Parce que xëy na foogoon na ni changement mën na am, mu njort ni est-ce que ñi bu ñu ñëwee daañu valider fay bons yi wala déet. Lu Macky Sall mën a fay, Diomaye Faye mën na koo fay. Bu leen nangu mukk leen taxé ñu nay wala ñu dul contribuer seen aw askan. Macky Sall gënu leen a tàlli. Affaire du question tàlli, question d'assistance la. Année bii nii, c'est une opération de commando pour ngeen dégainer, génne moo ni soutenir agence yi ñu dem. Bu ñu ñibbisee aj Màkka nag, ñu changer li fi nekk lépp, procéder ci ay audit, génn rëq-rëq yi ak njuumte yi, tegal ko ci yoon bu baax, man di contrôler agence yi. Nga xam ne au lieu ay cahier de charge ak ku nekk li nga yóbboo wax ma ko, ku nekk na yow da ngay am lépp sa kanam. Lépp dañu koy informatiser. Nga xam ne chaque agence di nga xam ay ujaajam sans ngay woote ay réunion wala sans nga di leen menacer, nga bàyyi leen ñu dem Arabie Saoudite. Ku fayul normal, say ujaaj yu ñu am visa, parce que doo am sa portail d'ouverte. Xam nga léegi visa yi dafa yomb, i visa la, da ngay dem fay lépp, fay tente Muna, Arafat, hôtel Makka, hôtel Médine, fay transport, fay lépp, fay taxe saoudienne. Bu ñu ko validé, Makka lañ koy validé ni il est ok. Nga dem fii nii, man maay agence Moussa Thiam, ñu xool portail bi day verte, portail bi verte, ñun la sa waay mataloo de, des nga lii ak lii ak lii ak lii. Même booy fay hôtel foofu, même booy fay hôtel, nga deseel borom hôtel bu xaalis, fii ak borom hôtel bi validé wul sa contrat, sa aqd, fii ak validé wu ko.
Sa porte ouverte.
Sa portail de verte. Du lu mees de, saoudien dañoo pare. Aqd boobu fii ak validé wuñu ko, boo jëlee hôtel Makka te jëloo hôtel Médine, finalisé woo ak moom, sa portail ouverte, doo am visa. Donc vraiment maa ngi ñaan voyagistes yi vraiment ñu gën a jige PM yi, jox ko la bonne information, ñu def audit général ci pèlerinage bi bu ñu demee Màkk ba ñëw.
Tey El Hadj Mansour, ndax pour quota bi nga xam ne moom lañ jox Sénégal pour mat, ban acte la PM war mën a teg pour que quota boobu ñu mën ko combler, mu bañ a am vide? Quota bi nga xam ne tey moom lañ jox waa Sénégal. Tey PM ban acte la war a teg pour quota boobu ñu mën ko combler, mu bañ a am vide?
Nañu xool li fi desoon ci ay bons Ñu génne ko jox ko ñi mën a dem Màkka. Loolu kese la, loolu moo doon am. Ñu ko def.
Voilà, justement, mu ngi noonu, ñu wax ci mbirum napp gi ba tey, Baye Moussa, comme ni ñu ko gisee en tout cas.